Deuxième journée ouverture saison 2025 2026, première journée Badiane Production, première journée des espoirs. Oui, c'est ça. Mbokk yi, tey ci loolu nañ ne, tey dossier boobu nañuy topp, tey cas boobu nañ yor. Maa la wax loolu. Arène nationale nag da ngi neex, arène nationale a ngi riir, tukk sa bënn saañ ba réer la, ndax xale yi ñëw nañ supporter si, amateur yi ñëw nañ seetaan si. Ndeysaan, sëñ Saliou Ndiir, borom pàq Lambaay, amateur bu mag bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Kenn du moom, Bawol Bawol bu mag bi, gaynde Bawol, kenn du yow. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Soxna Maye Gueye Gueye Ndioro, yokkal ñaani. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, yokkal ñaani. Soxna Mam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, yokkal ñaani. Sama ñaari soxna yi, yàlla na jàmm yàgg ci ñoom, yàlla na Yàlla guddal seeni fan. Di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci ñoom. Borom guy gi, kenn du yow, maa ngi sàkku ñaan ci yow. Borom guy gi, maa ngi lay ziar, kenn du yow. Jaw Jeng, yow lan mooy sa problème?
Man?
Waaw.
Problème bi bariwul de.
Lan la?
Non, bariwul de. Boo egg ci kaw rek te àggaguma ci kaw.
Loolu rek problème Yow loolu rek problème.
Ci kaw, ci kaw rek laa soxla. Ci kaw rek laa soxla.
Yow ni nga fi def sa waajooju noonu, nu mu tudd waajooju noonu? Balla Ndiaye. Ma yaakaar ni foofu ngay yem, nga ñëw def booy bi nii.
Moo tax ñu indil ma keneen.
Waaw.
Dañoo waxoon ne dinañ ma daan, andi keneen.
Waaw.
Daanaat naa leen, nañ andiwaat keneen ma daan.
Naa keneen ku la mën a daan.
Na ñëw.
Papa Kane numéro 2.
Na ñëw.
Kooku Onge Ndiaye la dóor mu jaaxal.
Déggoo ma de.
Sept victoire, sept KO.
Waaw, amul problème, mosuma jël coup, ñam naa coup tey.
Lu muy saf, lu muy saf?
Non, entraîné naa ko, xam naa li muy saf tey.
Ah.
Waaw, di kontaan, di sant ñëpp, di sant ñëpp, képp ku jàpp ci combat bi, maa leen sant la gërëm, di sant sama écrit, di ñaanal Thiatou Fissel, Yàlla may ko ndam, di ñaanal suba top 5, Yàlla na ko Yàlla may ndam ak ñi si bëri yëpp, Boy Niang, maa ngi ñaan ñëpp Yàlla may leen ndam, di nuyu sama waa dëkk, di nuyu waa sama waa koñ, waa Estine Bentali yëpp, maa ngi nuyu HLM, Ñaar Tali, Grand Dakar, ah Bentali, bàyyiwuma kenn.
Kon pare nga sa diggante ak Papa Kane, pare nga?
Ku ñëw baax na.
Ok.
Ku ñëw baax na.
Mu ngi noonu. Loolu leer na nañ. Waaw, Souleymane.
Nuyul ma Goro Ndoye, borom Go Islam.
Goro waay.
Goro Ndoye, borom Go Islam.
Ndeysaan.
Dafa war a ñëw le 28 mars.
Ndeysaan.
Diggante ki nga xam ne mooy Boy Maroon ak Boy Lo bu Caaray.
Laa ilaha illallah. Ay.
Am solo boo xam ne Waaw.
Boy Maroon ak Boy Lo. Dañuy rayante.
Moom la.
Yow Goro Ndoye yaa def loolu.
Moom la Goro Ndoye Go Salaam.
Yow Goro Ndoye, yow Go Salaam doo nit de, yow war ngaa def loolu yow.
Moom lañ taxawal loolu tamit le 28 mars la.
Ah, il lay ci mois de mars ñëppay dox.
Yaakaar naa ci lendemain ba ci la armée ak ki nga xam ne mooy Cheikh Super Jamono.
Daal di ñëw fii Arène nationale, ndeysaan.
mars ba. Noonu kooku Assane Ndiaye Baol production tamit moo ko taxawal.
Marle bu ndaw moo daan, ndeysaan. Marle bu ndaw moo daan. Ay ca Caatu Fisel moo nekk nii ci biir géew bi, moom ak Modou Lo.
Waaw, Caatu Fisel moom moo ngemboo ngembul xonq li la.
Waaw, kookoy caat, kookoy Caatu Fisel. Tey danger la indi, ah.
Waaw.
Rouge danger.
Waaw, mais day lamb nag tey.
Tey tey dañuy lamb, mais nag naa la wax benn affaire, Souleymane.
mel ne lamb Waaw.
Li ko dalee sixième combat.
Waaw.
Ba fi ma jëm nii, ñëpp dañuy lamb.
Ndeysaan.
Xale yëpp dañuy lamb.
Dañuy lamb, ay ndaanaan lañu.
Même cinquième combat bi sax dañoo lamb.
Ndeysaan.
Li ay lamb.
Xale yi dañuy lamb.
Boo ci yàggee xam lamb. Te boo yàggee di lamb daj.
Ndeysaan.
Tey lamb. Lamb doy war.
Waaye Modou Lo moom pare na.
Modou Lo noppi na bu yàgg.
Noppi na bu yàgg.
Bébé Modou Lo bu daara ji.
Modou Lo.
Bu doon doo turandoo mbër mbër.
Waaw, ah, bébé Modou Lo bu daara ji.
Ok.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Modou Lo daa bëgg a boot ci mikaayal adversaire am.
Waaw.
Bébé Modou Lo bu daara ji.
Caatu Fisel, Caatu Fisel ngi noonu ak kosum.
Caatu Fisel moom moo nekk noonu, yor ngemb lu xonq li, ndeysaan, tekki sengoram di takk si, déglu lool. Laa ilaaha illallah, arène nationale a ngi neex. Ouzin Production ngi noonu, borom suba la suba, borom la set. Ouzin kenn du moom.
Diggante ki nga xam ne moom mooy.
Ndeysaan, diggante Boy Malika.
Boy Malika ak yaar ak Dugar Pël.
Tey loolu suba la fii si arène nationale.
Waaw, suba la, Ouzin Production moo ñu fi woo.
Ndeysaan.
Même tamit yaakaar naa la 30 amaan na fi journée moom.
Ouzin moom nañ ko xaar rek, 15 journée la war a am.
15 journée. Te dégg Te for naa ko ci wéy bay nee na bii day defaat 72 heures yi bis bi defoon.
Moom nañ ko xaar rek. Ah bon?
Waaw, loolu.
Tey loolu 72 heures neexoon na de. Ndeysaan, Méta Production, sama waaja, mbokkum yaayu vite fait, borom Kër Massar ay Jaxaay, Méta Sop, maa ngi lay nuyu. Borom combat bu neex bu mag bi diggante Loso ak Réparé. Réparé ñibbi si na voyage, Loso ñibbi si na voyage. Soo tët tët tët, ñoom ñaar ñëpp ñëw na, indi nañ doole, indi état.
Lamb ji un mois ci des.
Maa la wax loolu, le 11 janvier la, incha Allah.
Waaw, li ci des bëreetul.
Ay ja, ñu dem ci diggante bébé Modou Lo bu daara ji, moom moo ñëwoon ginnaaw.
Waaw, Caatu Fissel moom lañ jàkkaarloo. Waaw,
Caatu Fissel lañ jàkkaarloo.
Volta dañ koo daan, yow mi laaj.
Valda dañ koo daan ndeysaan, Valda saful ndekete. Attention, Caatu Fissel moo jàkkaarloog ñun, jiital pied droit am. Modou Lo bu daara ji, ñu naan ko bébé Modou Lo, woon ñu ginnaaw, jiital moom it pied droit am. Maa la wax loolu, ñaari fausse garde.
Ibra Diouf borom Mbewaan production.
Ibra Diouf sama waaja, sama papa ji, borom Mbewaan production.
Moom tamit war naa ñëw bu yàgg.
Xanaa xamoo daaw moo ubbi woon saison bi ci Boy Waranka.
Waaw.
Ndeysaan, Ibra Diouf kenn du moom.
Borom Mbewaan production jàmbaar la.
Attention, wàcc nañ ba suuf, wàcc nañ ci suuf. Caatu Fissel cokkaas na, Caatu Fissel cokkaas na, Caatu Fissel cokkaas na. Waaye Modou Lo da koy déglu. Modou Lo do jëlaat nga coup. Modou Lo bu daara ji la, bébé Modou Lo bu daara ji, jël nga ñaari yoon coup. Coup boobu baaxul, bu ñettee da ngay sëlmu te sëlmu wóorul. Attention, attention, Caatu Fissel, Caatu Fissel, bébé Modou Lo mëb na Caatu Fissel reculé. Caatu Fissel ak bébé Modou Lo bu daara ji, Caatu Fissel ak bébé Modou Lo, ñu xool. Bébé Modou Lo bu daara ji ma ngay déplacé wu de gauche à droite, jëlaat na ko une troisième fois moom bébé Modou Lo. Caatu Fissel, direct yi ngay door baax na, bul bàyyi, delloo loxo tandaala, bul bàyyi, delloo loxo tandaala. Maalo quatrième coup kaawa day am, waxoon naa la loolu, boo ko jëlee mun ngaa sëlmu sëlmu. Laa ilaha illallah, julli na tàkkusaan, julli na tàkkusaan. Jëlal xale bi, jëlal waa Bawol, jëlal xale bi, jëlal waa Bawol. Yow lii lan la, lii lan la? Laa ilaha illallah. Souleymane, jëlal ma lii. Souleymane, jëlal ma xale yi. Souleymane, jëlal ma lii.
Amul yooyu noonu.
Laa ilaha illallah. Sa tet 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 tet, xale yaa ngi noonu. Lii mooy arène nationale. Ay waay ndaw Samba, jële image du jour. Xale baa ngi noonu di baaxu ndeysaan, jële image du jour. Lii la la.
Man la maay guy gi, guy mu lëbat guy gi bu xoola ba mbooloo. Combat rek laa bëgg ba combat rek, billahi wallahi taala. Combat rek, combat rek, barka alxuraan kërim. Ah, ku ma jox ma jël fii, ku ma jox te fii samay morom ñoo fi nekk.
Sa yaram tàng.
Barka alxuraan, ku ma jox ma jël, sama yaram ñoo, sama morom ñoo fi nekk, ku ma jox ma jël.
Waa xeesaay bi nag.
Eh, nii laa juddoo.
Waaw waaw.
Waaw, barka alxuraan kërim, séeréer pire.
Ah bon? Laa ilaha illallah. Wo séeréer refo.
Séeréer refum.
Mam genoona sax.
Jurbel.
Jurbel.
I a Njaarem.
E wo Bawol Bawol refu.
A paax sax.
Waaw waaw.
Billahi wallahi taala. Boo yi kam mënuma ku ma si jox ma daan. Billahi wallahi duñ taxaw sax, boo ma si jox ma toroxal la. Barke alxuraan kërim, billahi wallahi.
Wool Amar Dia, wool Badiane.
Billahi ñoom ñëpp nañ ma tagal combat, barke alxuraan, promoteur yi, guy gi mu lëbat, guy gi mu Colobane mbooloo.
Bu Colobane mbooloo.
Billahi soo ma sax mun a affaire. Billahi.
Dof. Xale bi Xale bi mun na.
Barke Sëñ Fallu. Billahi wallahi nañ ma jox combat.
Waaw, nañ ko jox.
Billahi wallahi taala.
Lamb la.
Lamb la, barke alxuraan, ku ma jox ma jël.
Aliou Birisili lamb la.
Billahi ku ma jox ma jël.
La ilaha illallah. Xale baa ngi noonu Souleymane. Xale yi seen yaram daa tàng tey.
Waaw, seen yaram dafa tàng tey.
Xale yi tey seen yaram daa tàng ndeysaan.
Maa la ko wax.
Bool bool yaa am ndam. Bool bool yaa ngi koy lijjanti. Lamb ji côté bee la. Waaye bool bool yi heure buñ bëree daan.
Ndeysaan.
Loolu maa la ko wax. Ndax yaa ngi koy seetlu. Ndax yéen a ngi seetlu loolu. Waaye yàlla na continuer.
Waaye dañu wax ci seddaay bi.
Waaw, yëgatuma ko de.
Ren seddaay bi dafa nar a teel a am.
Dinaa laa doomi Souleymane, est-ce que xam nga ni ren seddaay bi day mel ni nawet, dëkk bi day aba day inondé. Seddaay bi day taw ba lóor.
Mi ngi taw de.
Dina taw ba lóor nag. Xaar ko Souleymane, dëkk bi dina taw ba lóor. Ren day inondé.
Ah, doy na waar.
Maa la wax loolu.
Doy na waar.
Caatu Fissel, Caatu Fissel yëngal na stade bi tey. Caatu Fissel tey def na fi yëf. Maa la wax loolu.
Waxoon naa la ko, bébé Modou Lo Junior, coup bi nga jël ñaari yoon, troisième fois, quatrième fois bee la daaneel.
Borom daaru daa am drapeau.
Maa la wax loolu, borom daaru moom nañ tuddee drapeau grand combat bi ndeysaan. Maa la wax loolu. Jëlama xale bi, jëlama xale bi. Waa Caatu Fissel, eh Caatu Fissel kaay. Caatu Fissel, yow foo mere?
Lu ñuy gën a dem ci kanam, ñu gën a xam kan mooy Caatu Fissel.
Ah, affaire bi doole la wala lapataake?
Non, nañ bàyyi mu set.
Non, wax ma rek, doole la.
Non, bàyyil mu set rek, nañ bàyyi.
Kan moo nekk sa xel?
Albarka Kayre.
Bu ndaw wala bu mag?
Albarka bu mag.
Mun naa ne.
Waaw.
Loolu lamb la de.
Moom lay bëre wala dootuma bëre.
Albarka dof la de.
Albarka na ñëw ñu bëre.
Albarka dof la de.
Dama dégg keroog mu tak rajo di naan dafa bëgg a bëre.
Waaw.
Na ñëw ñu bëre bu dee bëgg na.
Bii mooy sa ñaata combat?
Gis nga li ma mobilisé, gis nga li ma mobilisé.
Tey da ngaa yëngal stade.
Waaw, gis nga ki ma indi.
Waaw.
Fii maa yëngal stade bi.
Tey da ngaa yëngal stade.
Voilà.
Bool bool lépp a ngi sa ginnaaw.
Voilà, maay sant ñëpp nag.
Waaw.
Maay sant ñëpp ñëpp. Waaw. Waaw.
Ayca.
Bii mooy sama quatrième combat, quatre victoire, dootuma jël mbojo mbojo.
Macha Allah, macha Allah. Lii tey lii